Tur beeg sant bi.
Waaw, Mor Fall.
Mor Fall.
Accident bi maa ngi ko fekkee juste ci tali bi, ndax dama taxaw fii ci trottoir bi, sama man ak sama benn client. Léegi ñuy waxaale, ma war ko yóbbu, ndax man fan yii ci cag-cag bi laay liggéey, ma yor fii benn moto. Léegi ñu taxaw fi ñuy waxaale juste rek, ci laa jékki-jékki xool à 30, lu tolloog 30 mètres, yàggul, soriwul, ma gis ko muy rajaxe fële ci taxi bi, mu jël borom cag-cag bi, ñaar la. Waaw, fii ci pont bi nii rek, ci pont bi nii la ko jëlee. Après bi mu ko jëlee, ñu ñëw, ci la jël taxi bi, après def en face. Mais chauffeur bi, bi mu jëlee taxi bi ba pare, au lieu que mu bës oto bi mu taxaw, mais dafa gën a accéléré. Léegi ci laa xool man ak client bi, tata bi def en face ak man ci moto bi, ci trottoir bi. Léegi ci laa bàyyi moto bi mu taxaw, mu damaa sànni moto bi mu daanu, ma avancé na le. Ci la ñëw jëlaat moto bi encore, trois roues bi, ci la ko jëlee, trois roues bi dal ci super bi. Après super bi, même borom trois roues bi am na ay blessures, mais sapeur yóbbu na ko.
Ñaata nit ñoo newoon ci taxi bi?
Taxi bi moom, ci li information yi ma jot, kenn moo ci newoon. Dégg naa mécanicien moo ko doon dawal. Waaw, taxi bi, waaw, ci information.
Amul ay gaañu gaañu?
Non, amul, dafa génn daw moom avant kii bi, mais dégg naa gaañuwul moom, amul benn gaañu gaañu.
Léegi sa
Ah, dégg naa daal ñu ne en tout cas daal moom bi mu jëlee ñee ba pare, moom dafa gën a am vitesse moom. Xam naa dafa perte contrôle, xam naa loolu lay doon.
Léegi chauffeur moom anam, chauffeur bus bi?
Chauffeur bi, gars yi yóbbu nañ ko, mais mi ngi taxaw fële ci pont bële ci kaw, gars yi yóbbu nañ ko.
Mais mën nañu jàpp ne amul benn mort, am na?
Non, am na deux morts.
Deux morts.
Waaw, ñaar ñi newoon ci moto bi moom sur les coups dañoo décédé. Waaw, ñoom ci tali bi la leen jëlee, ci digg tali bi la leen jëlee.
Dañoo taxoon wala dañ doon daw?
Non, ñu ngi woon ci yoon bi doon ñëw, dañu doon daw ci route normale bi doon nekkoon doon daw.
Kon accident bi diggante lan ak lan la? Taxi bi la, moto bi ak lan?
Non, accident bi daal moom lenn kese la, muy tata bi. Tata bi daal moo yor vitesse am, perte contrôle am, di mbëkk di dem. Loolu mooy accident bi. Dégâts yi ngeen gis yëpp, tata bi moo ko, waaw.